La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Sëñ bi nee jërë ngeen jëf, gis na liggéey bi.
Murid yi, sëñ bi nee jërë ngeen jëf. Cheikh Amdi Fall a ngi nii toog.
Nee na gis na liggéey bi.
Nee na gis na liggéey bi. Nee mi ngi leen di sant. Maa ngi leen di ñaanal fan wu gudd ak wu wér. Nee yàlla ko saa borom def ci yéen. Jërë ngeen jëf. Nee jërë ngeen jëf. Nee na yàlla leen yàlla boole dimbali. Te may leen fan wu gudd. Te may leen ak wér. Ak lépp lu ñuy sàkku. Nee yàlla nañ ko am ci doole Seera Faal. Jërëjëf Fall Ndiaga. Murid yaa ngi ñaan nga yàgg fi. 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 Seera Faal demul fenn. Sëñ bi ne Fall, Sëriñ Falilou Fall, sa mos moom sëñ Modou Aminta moo yëkkati kàddu ci turu sëñ Cheikh Fall mii toog di sa rak. Nee murid yaa ngi lay sant de.
Murid yaa ngi jot seeni cant.
Murid yaa ngi jot ci seeni cant.
Ak seeni ngërëm.
Ak seeni ngërëm.
Jëme ko ci yow.
Jëmee ko ci yow.
Seen xol bu sedd.
Ci seen xol bu sedd.
Ci liggéey bi ngeen leen taxawul.
Ci liggéey bii nga leen taxawul.
Jëme ko ci sa maam.
Jëmee ko ci sa maam.
Nga xam ne Bu ne jaar na fi.
Nga xam ne moom liggéey bu ne jaar na fi.
Waaye bii liggéey mosu fee jaar.
Waaye liggéey bii mosu fee jaar.
Ci yow la njëkk a amee.
Liggéey bi ci yow la njëkk a amee.
Ne ci kër Seera Fall.
Nekk ci kër Cheikh Ibra Fall.
Liggéey bi Seera Fall fekk la fi.
Liggéeyu Cheikh Ibra Fall fekk la fi.
Njabootu Seera Fall gi fekk la fi.
Njabootu Cheikh Ibra Fall gi fekk la fi.
Loolu Fall ci yow la mu njëkk a gisee.
Sëñ Fallu nee na loolu Fall ci yow la ko njëkk a gisee.
Kon nag murid yaa ngi ñaan nag.
Kon murid yaa ngi ñaan nag.
Liggéey bi ngay liggéeyal sa maam.
Liggéey bi ngay liggéeyal sa maam.
Na nga ko bëggee rek.
Noo ko bëgg rek.
Na la ko sa maam defal Seera Fall.
Na la ko sa maam defal di Cheikh Ibra Fall.
Ak sëriñ ba Sëriñ Tuubaa.
Ak sëriñam ba Sëriñ Touba.
Di ñaan nag.
Di ñaan nag.
Sëriñ Muntaxa Mbàkke mi fi nekk di Sëriñ Tuubaa.
Sëriñ Muntaxa Mbàkke mii fi nekk di Sëriñ Touba.
Yàgg fi lool.
Yàgg fi lool.
Te wér lool.
Te wér lool.
Ngeen ànd ko nag.
Ngeen ànd ko nag.
Yow it murid yaa ngi lay ñaanal.
Yow it murid yaa ngi lay ñaanal.
Yàgg fi lool.
Nga yàgg fi lool.
Te wér lool.
Te wér lool.
Mën a liggéeyal sa maam lool.
Ba mën a liggéeyal sa maam lool nag.
Nga dimbali murid yi nag.
Waaye Fall doon leen dimbal murid yi.
Ba li nga bëgg rek.
Ba li nga bëgg lépp.
Ñu mën ko.
Ñu man ko.
Te jëfal la ko.
Te jëfal la ko.
Te seen bëgg yëpp day.
Ndax seen bëgg gépp.
Ñu bëgg laa liggéeyal rek moo ci.
Bëgg laa liggéey rek moo ne ci murid yi.
Kon nag ñaanal leen ba liñ bëgg.
Kon Fall ñaanal leen murid yi ba li nga bëgg.
Ñu am ko.
Ñu am ko.
Ba defal la ko.
Ba defal la ko yët la ko.
Te mu yàgg lool nag.
Tam yàgg lool ci say loxo.
Te at mu ne nu gën koo mën rek.
At mu nekk ñu gën koo man, nga gën koo man.
Xolu murid yëpp sedd nañ.
Xolu murid yëpp sedd nañ, sa xol sedd na.
Ñi fi teew, ñi fi teewul.
Ñi fi teew ak ñi fi teewul.
Ñoo bokk mbégte mi.
Ñëpp ñoo ànd bokk mbégte mi.
Bokk ñaan gi.
Bokk ñaan gi.
Bokk ngërëm gi.
Bokk ngërëm li.
Waaw, gërëm nañ la gërëm loo xam ni.
Ngërëm la na ngërëm goo xam ni.
Yaa ko liggéeyal sa maam.
Yaa ko liggéeyal sa maam.
Sëñ Abdou Mbàkke mu baax ma kat.
Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke mu baax ma.
Neewoon na.
Neewoon na.
Ku defal Sëriñ Tuubaa.
Ku defal Sëriñ Touba.
Murid yi la war a fay.
Murid yi la war a fay.
Waaye murid yi bu defalee Sëriñ Tuubaa nag.
Waaye murid yi bu defalee Sëriñ Touba.
Ñoom Sëriñ Tuubaa leen di fay.
Ñoom Sëriñ Touba leen di fay.
Yow nag defal nga Sëriñ Tuubaa.
Yow nag defal nga Sëriñ Touba.
Defal nga Seera Fall.
Defal nga Cheikh Ibra Fall.
Defal murid yëpp.
Defal murid yëpp.
Kon nag Fall jërëjëf.
Kon nag Fall jërëjëf.
Ñoo ngi sant tey gërëm baax.
Ñoo ngi sant tey gërëm.
Te ñaan nga yàgg fi lool te wér.
Tey ñaan nga yàgg fi lool te wér. Yaa ngi mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp.
Murid yëpp.
Ak nun murid yëpp nag. Nee jërëjëf Fall. Jërëjëf Fall. Jërëjëfati Fall.
Mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, di jiital si loolu nag jëwriñam yi nga xam ne ñu ngi teew ci kanamam ak ñi nga xam ne ñoom la ñu seqal liggéey bi yëpp. Serigne Cheikh Ngounda ngi nii teew ak Serigne Moustapha Fall moom Serigne Modou Mbenda ak Serigne Fallou Fall, jëwriñu Serigne Modou Aminta Fall. Mel ne bu nu teewee rek ak Serigne Moustapha Fall, jëwriñu Serigne Fallum Serigne Modou Aminta. Mu mel ne bu nu teewee rek teewal nañ njabootu Cheikh Ibra Fall gépp. Liggéey bi nga xam ne moom la sëriñ bi tolloon te doon ko taxawu te digaloon murit yépp nu ànd si ak moom. Liggéey ba dem ba agsi, mel ni agsi na foo xam ne fii nag fa lañ ko war a waajale ngir yóbbu ko nag si la taxoon mu jóg, wala ki taxoon liggéey bi jóg, muy Sëriñ Touba Cheikh Modou Mountakha Xaadim Rasul. Yàlla na ko suñu borom yàggal te wéral ko. Sëriñ bi di jottali ay cantam ak i ngërëmam mu jëm si mboolem njaboot gi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi, te ñu ànd koog moom àndin wu rafet, taxawu ko taxawaay bu rafet, muy ñi nga xam ne dafa bokk ak ñoom Seera Fall te ñu am ngorog topp ko, yaakaar ko, di ko liggéeyal. Amuñu genn bëgg gudul ak bëggam, soxlawuñu dara lu dul ak bëggam, dabuwuñ daraat lu dul bànneexam, ndax xam nañ ne lii bànneexam di ak bëggam mooy jëfe ndigal yi bàyyi ko kër Sëñ Tuubaa di ñëw kër Seex Ibra Fall. Ndax ñoom xam nañ ne mbañum kër Seex Ibra Fall kat mooy ndigal jóge kër Sëñ Tuubaa egsi fi te jëfewuñ ko. Waaye ñoom day ànd nañoo ak moom ci loolee ba ndigal lu fi ñëw rek yi jiitu ak fii ñu toll yépp, taxawaay bi nu si am daje na ak li nga xam ne mooy bëggu sëriñ bi, mooy jëfe ko ni ko sëriñ bi bëgge, ba sëriñ bi am si la nga xam ne moo ko gënal. Moom mi ngi sant bokk yooyu mu àndal liggéey bi, di sant mboolem nag taalibe yi nga xam ne ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla wuy si nañ sëriñ bi si liggéey bi, muy ñi nga xam ne ay seex lañu, nga xam ne sëriñ bi daf leen a gërëm, toftal leen mbooloo, ñu ànd ak ñoom si toolub Seera Fall bii di liggéey. Kenn ku ne fekk na sëriñ bi fii ak jëfam, jëf joo xam ne jëf ju sell la, ndax ku ne si ñoom da ngaa sàmmonteeg lu méngoo luy jógee kër Seex Ibra Fall jëm kër Sëñ Touba. Mboolem lii nu fi indi ay tànneef la yoo xam ne ji kenn ku si ne def nga nanga ko mane ngir dabu loolee. Sëriñ baa ngi leen di sant, di leen gërëm, di sant taalibe yépp nag, nga xam ne kenn ku ne ñëw na fii andi ab liggéeyam. Ku fi indiwul xar, indi nga fi lu ko jar, lu jar am xar, nga jox ko sëriñ bi ngir mu defal la ko si liggéey bi. Ak xarit yi ak am di jàmm yi Ak dëkkandoo yi ak ñi bëgg lu baax ñëpp, seen ñaq tàbbi na ci liggéey bii. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, mi ngi leen di ñaanal Yàlla sama borom defal nu kattan ak wér ak xéewal waxtu wu ne ni ko sëriñ bi bëgge ñu di ko mane noona te di ko ni defee. Sëriñ bi nag wax na ni am na ndigal bu subaa ci 1 heure, ci benn waxtu war na noo fekk kër Cheikh Modou Mountakha, ñu yóbbul ko liggéey bi, jébbal ko ko. Kon murid yëpp jàpp ni suba si benn waxtu daal war noo fekk foofa. Kon yaakaar naa 11 waxtu war naa fekk nu jekk ba bàyyi ko fii ci sëriñ bi. Su ko defee ànd ak jëwriñ ñi nga xam ne tànn na leen te jox leen baatam, ñu ànd ak ñoom ñu yóbbu liggéey bii ak ànd ak lañ daa àndal nag, muy ab yar ak teggin akuk dal. Suñu demee ne tekk bàyyi jëwriñ yi nga xam ne ñoom ñoo mën a àgg fi sëriñ bi di wax ak moom, ñu àgg fi sëriñ bi jottal ko lañ ko la nga xam ne mooy yónneen bi. Su ko defee suñu noppee ñu dellu siwaat fi sëriñ bi mu ñaanal nu, ñu delluwaat ci toog di déglu ndigal. Loolu mooy ndigal li nga xam ne moom la sëriñ bi waxoon nu jottali ko. Kon bu subaa si 11 waxtu rek ñu jekk ñun ñëpp rek ànd ak sunu kilifa yi nag, ku ci am ndigal rek ñu dem ci Cheikh Modou Mountakha. Sëñ baa ngi sant ñëpp di ñaan nag ci barkeb Cheikh Ibra Fall nu teewaat fii nëgë ni déwén di defaat lii nuy def, mu ñëwaat teew fii nag di xool liggéey bii nag, ñaanal mbooloo mi ñun ñëpp ñu fekke ko ak dal barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.